Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 12 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 30 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 12 nag bokkul ci lim yi fàtt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo, liñ ciy tere tere watandiku nag mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca fóot wala ku ca sangu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: du ngeen tàbbi aljanna lu dul ne dangeen a gëm, teyit du ngeen gëm Yàlla gëm gu mat sëkk lu dul ne dangeen a soppante. Xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen am mbir moo xam ne bu ngeen ko defee dangeen soppante? Mbir moomu moo di dee leen siiwal ab nuyoo seen diggante. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 2, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, timis 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 9, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 7, di so 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 5. Yàlla na lu Yàlla nangul te nangul leen, amin.